Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi nuyu waa Keppaangu salaatu ala nabi, nuyu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëw ak yéen tontu ci lenn laaj, yenn ci laaj yi fi rot. Am na mbokk mi laaj ku doon julli yor kaala, kaala gi kii mu sujjóot ci. Xam ngeen ni jë dafa bokk ci barab yi juróom-ñaar yi ñu yonent bi digal ñu sujjóot ci. Ci xadisu Ibnu Abbas radiyallahu anhu, yonent bi nee na digal nañu ñu sujjóot ci juróom-ñaari yax: jë ak bakkan ak ñaari loxo ak ñaari bëtiwoom ak ñaari ca ndëggu yi. Kon jë bi lañ ñu digal ñu sujjóot ci ak bakkan bi. Léegi nag mu des nag bu nit ki yoree kaala, ndax loola sujjóotam googu dana wér wala du wér? Boroom xam-xam yi dañ ci wuute ñaari wax, waaye mën naa indi benn wax bi nga xam ne moom la Xanafiya yi ak Maliki yi ak Xanaabila yi indi. Fekkee dafa sujjóot ci dara ci kaalaam, saxat salaatuhu, julleem wér na. Léegi nag ndax dañ ko sib ak duñ ko sibuñu ko, loolu am nañu ko wax ci boroom xam-xam yi. Am nañu wax dañ ko sib. Imaam Malik loolu la wax. Waaye teewul julleem baax na. Moo tax imaam Malik dafa bëgg kuy julli bu yoree kaala mu mën a ci tuuti ba jëbi mën a laal suuf. Waaye bu ñu demee ci Jawharu Nafis, mel na ni mbokk mi laajee, dañ fa fekk mu ne: wa misluhu man kaana saajidan ala shiqin li jabhatin lahu fi ma jala aw tayyatin faqat wa tayyatayni min al himaamati bi kasril ayni. Mu ne boo sujjootee ci sa wetu jë, loolu dara waru ci, wala nga sujjoot ci sa lem-lemu kaala wara ñaari lem-lem, loolu moom itam dara kiwu ci. Wallahu taala alam.